Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok. Alaaji, ci loo ne?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Maa fi.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ana Papa Ndoy borom sañse bi? Ah.
Papa Ndoy de.
Jaune ul lay laal de.
Ah oui.
Waaw, Alaaji Simeer. Waaye jóoba juba waay suñu frère bi. Le grand retour de Simeer. Walaay ndeysaan.
Taalibe Serigne Saliou, bàyyi Serigne Saliou.
Lay lay ndeysaan. Lay jaalewaat suñu yaay ji rek.
Wallaahi.
Muñ rek. Wallaahi. Ce. Waaw, noonu la de.
Yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Amiin. Taxawaay rafet rafet na. Njaboot gi yëpp dinañ ci yow jóobu jub. Jërëjëf Simeer, Alaaji Simeer Jóob. Waaw kay. Gërëm tam Cheikh Anta mi nga xam ne nag moo fi nekkoon.
Sama doom.
Fan yii la, waaw.
Waaw.
Baye Omar Ndiaye, Alaaji, toll ci 5 at, ma nga dëkk Kër Massar, daa riir.
Baye Omar.
Waaw. Ay 19 heures, ndeyam a ngi tudd Assou Faye, Baye Mbaye Ndiaye. Ku ko gis na nga woote ci 77 656 90 72. Déthié Sarr moom daa réerle ab oto la marque Toyota de, dañ ko sàcc. Marque Toyota DK 84 19 R. Xaar Yàlla. Oto daa mën a dem. Oto ba kay xanaa dañ ko faa jëlee.
Dañ ko faa jëlee kay.
Waaw, ku gis oto bi daal na nga woote ci 76 780 03 26. Abdoulaye Badiane moom toll ci 10 at, moom it ma nga dëkk nag Mbour, daa réer depuis le 16 août. Dégg nga, ndeyam ma ngi tudd Fama Badiane, baayam Mohamed Badiane, te kii bete Waaw, ku ko gis na nga ko jox mbokkam wala nga woote ci 77 370 79 72.
bete bete la.
Góor a xule moom daa réerle moom ay pièces taxi am DK 70 26 Y. Waaw kay, moom nag moom Yoff Laayeen ak Sandaga diggante woowu daal, xam naa ni daal la pàttali ma daal fa la yem, pièces yi fa la réer, permis de conduire, dégg nga, mbay xulle ak livret de livret ak waaw, mbay xulle ca ne ba tey carte grise bi tamit moom, waaw, Fatou Seen ne ca carte grise ba. Waaw, licence ba it Fatou Seen, assurance ba it Fatou Seen, dégg nga, ak droit de stationnement. Koo gis na nga woote ci 76 538 86 05. Ndee sama benn doom joo xam ne alaaji suñu jarabaat. Boo xamante ni nii laa lay wax nii. Kon lañ jong madame Wade ma ko fi jox barki Dembo Ndiaye, ñu jàllale ko, xale bi feeñ. Mu sant ñu, gërëm ñu bay bëgg a dee, yónnee waat ma message tey. Ne ma sama doomu nijaay bi réeroon feeñ na. Mais dafa lab géejoo CBAO. Ndeketi ma nga woon Dantec.
La ilaha illallah.
Quoi?
Ah, maam ji ko ñu sopp la. Khadija, ah, ku nekk Dantec. Lii man ndey jaaxle naa. Yacine Faye. Ay dara Grand Dakar.
Kii di xale bii de Amadou Ndiaye la tudd, moom itam dafa réer depuis yàgg na. Tëngéej. Ku ko gis nga woote 76 526 22 66, moom dafa réer.
Dégg nga.
Waaw.
Kii moom kii ne président man la président Modou Ndiaye, waaw, taximan Modou Ndiaye, taximan bokkul ak général. Nee na benn doomu xaritam nag moo dawee ca daara ja Kaolack, Pape Diop. Waaw, doomu Modou Diop ak Maam Jaara Bopp. Waaw, daa dawee ca daara ja nag ay jógee Kaolack googu. Képp koo xam ne gis na ko naan nañu ci dimbali, te Yàlla rek tax ñu ci dimbali.
Xale bi ma annoncé ne dafa réer. Ni woon nag xale bi itam feeñ de. Photo même photo bi ma envoyé kii délégué de quartier bu fële Médina, Adja Astou Gueye, nee xale bi depuis samedi mu ngi këram. Mu ngi nii, xale bi dafa réer depuis samedi soir laa ko fa, mu ngi sama kër, dinaa ko yóbbu police sax tey déclaré ko. Nee na ko de. En tout cas daal ko sa doom réer nga dem délégué de quartier Adja Astou Gueye Médina.
Yàlla. Léon André Ndour, mon cousin, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu baax a baax a baax. Ousmane Diouf RDV, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Nuyu tamit suñu grand frère Daouda Diop, waaw, Aruna Daouda Diop. Waaw, maa ngi koy siyaar di ko nuyu bu baax.
Baax ndeysaan.
Grand frère. Grand frère sama waaja nee na booy mbër, ma ne ko naam, mu ne ma kuy liggéey sa taaw a tax, ma ne ko dëgg la. Ne ko dëgg la de, ma ne ko loolu day mag ñaa ko doon wax ndeysaan. Kuy liggéey daal, mu ne kuy liggéey sa taaw a tax. Ko dëgg la de, dëgg la de. Waaw kay, ater maa ngi siyaar di la nuyu alaaji. Voilà, seen émission bi nag mi ngi noonu, jàppal Expresso ak nag waaw kay Jolof Chicken suñu xarit bi, waaw kay, ñoom nag ñoo leen koy may ak Kosuel.
COSUEL nag ma fàttaliwaat leen fi mu nekk nii nag la ko tax a jóg. Képp koo xam ne daal bëgg nga ci plus d'infos, www.cosuel.sn la, xam nga, wala nga dem ca agence ba. Waaw, document yi nag fi mu nekk nii daal, xam nga mooy li ma doon expliquer alaaji, boo amee kër wala installation bu mu mën a ne. Waaw, ñoom ñii nag fi mu nekk nii daal mën ngaa woote ci 33 842 01 81 Cossuel. Waaw, defal nañu formation nag lu tolloo ko 1300 personnes. Waaw kay, dinañu formé waat nag ñeneen. Waaw, moom nag ñoo leen may seen émission bi nga xam ne kon moom mooy émission Tës. Nga daal di remplir nag document bi, formulaire bi, te 10 000 francs nag ngay indaale. Ndax daal léegi lépp loo xam ne amaat na ci bu ëllëgee lakk yi ngeen gis ci biir kër yi ndax ay branchement yu bon ak nag marché yeeg yooyu, fi mu nekk nii daal pour nga def installation nag Cossuel moom mooy ñëw defal la ko. Ah, ku ko ci deful nag fi mu nekk nii nag lu la ca dal maara di taali, te buñ la ko defalee nag lépp lu la ca mën a dalaat nag, ñoom daal assurance bi kon ñoom la. Waaw kay, képp koo xam ne da ngay installé léegi kër wala bitig wala magasin wala ci marché yeeg yooyu, Cossuel ngay woo mu daal di dikk nag defal la kon installation boobu. Pour muy leer, Massamba Tanji Gora toll ci 15 ans, mi ngi dëkk Bakel. Moom nag daa réer alaaji le 22 juillet. Waaw, yaayam ngi tudd Maymuna Tandi Gora, papaam Ousseynou Tandi Gora. Waaw, képp koo xam ne gis na ko nag, waaw, képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci
77. Am naa xale bu sant noonu bu nekk Expresso de.
77 446 41 52, voilà. Expresso, voilà.
Jaja Tànjegora.
Tànjegora de.
Daa mel noonu nga sant de, Tànjegora.
Gumbala ñu ngi leen di nuyu bu baax, Ibrahima Gumbala Expresso ak ñoom madame Blondin Diobo Djubo ak ñoom madame Kane Fat Sow. Ñu ngi leen di siyaar di nuyu kon waa Expresso yi, opérateur téléphonique boobu nga xam ni kon ñoom ñoo ñu safoo. Voilà, wóoluñu tamit nag ànd ak Tës ay at a ngi nii. Waaw, ay at a ngi nii. Ñun de ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu safoo ñu safoo. Da caa fekk ne nag liñ naan nul n'est prophète chez soi, xam naa ni yaay balaa ngaa convaincre say mbokk. Lu ne di nga ko daj.
Kenn du ñoom.
Lu ne, lu ne, lu ne. Lu ne alaaji di nga ko daj. Lu ne di nga ko daj. Waaw, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne di nga ko daj.
Yàlla xam na ko.
Waaw, yi convaincre say mbokk day moom xam naa ne moom ka métti. Waaw kay waay.
Yàlla xam na ko.
Mooy li nga wax sànq rek, nul n'est prophète.
Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko.
Kon xam naa ne daal.
Waaye pexe amul.
Naa ne daal ah. Waaw kay.
Pexe amul.
Ah, mi ngi noonu de. Ah, doy na waar daal. Waaw kay, mi ngi noonu kon nag alaaji. Voilà, Cossuel ak Jolof Chicken. Waaw kay.
Ginaar yi ñuy muusal.
PDG Demba Ka ñu ngi lay siyaar di la nuyu ak Expresso. Waaw kay. Waaw, ñii daal ñoo leen mooy seen émission bu mag bi. Waaw, Cossuel a ngi noonu kon alaaji. Buñ defee installation bi ba pare kon nag ñoom dañuy ñëw kon daal di vérifier. Mais nekkul na ñoom ñoo lay Voilà, très bien, pour muy leer.
installé.
Alaaji. Alaaji. Ah, waa professeur Bàcc Fall a ngi noonu golf. Tey la anniversaire u jabar ji, c'est bien ça.
Ah bon?
Waaw, madame Fall, waaw kay.
Jabar ji.
Waaw, jabar ji de, gars yi alaaji, gars yi duñ fàtte mesdames yi de. Ah, Serif Moustapha, alaaji, li ma la expliqué léegi ne la.
Chérif Moustapha, da nga tudd tur bi rek may reema.
Balaa ngaa yey say mbokk mais ñi nga gën a jege alaaji, balaa nga leen a yey.
Yéexee yombul.
Ñi nekk ci biti ñi ngi lay gëmee sax ñi nga nekkal duñ la ko gëm.
Ah déet.
Nee na waa ji sumeer.
Ay dara Chérif.
Jabar ji daa dem marché. Jékki-jékki rek ñu gis benn waay bu tiim ni mbooloo mi di naaw.
Di naaw.
Laay laay la laa, nit koy naaw, nit koy naaw, waaye kii kan la? Ah, kii moom yàlla may na ko, waaye naaw, waaw. Léeg-léeg mu traversé ay marché alaaji. Cooli waaja kaala ga boo ko gisee montre ba ak grand boobu ba alaaji ba ngay lëf-lëfi tiim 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 nit ñi vëf vëf.
Di naaw ci marché.
Waaw yow, waaw, nit koy naaw, ah moo fi mu ne nii xoolal ndiiraan gi alaaji.
Moo dem ba ca marché ba di fa naaw.
Tiim nit Waa ji mooy naaw, moo naaw tiim nit ñi.
Kon waajee naaw.
Ca marché ba.
Ca marché la romb. Et puis dafa ñëw ba autour marché bi rek mel ni lu takk noonu di léeg-léeg mu ni vif comme avion yooyu jékki-jékki def demi tour newaat vif.
Waaw.
Ñëw coow li xaw ne marché moom borom musóor yi dañ fay nangoo bari. Coow li mel ni tulleeg male.
Fi mu naawee baaxul de. Mbaa du yor yor.
Dégg nga ne ku dee ca marché yaa tàgge sa bopp.
Heure ndugg, heure ndugg. Waa ji jabar ji demoon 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 ca marché ba.
Kon jabar ji gis na ko.
Hay jabar ji ba muy dugg sa kër ga alaaji, laataa nit ñee gis leket bi làmmiñ bi lañ dégg. Nijaay, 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 tey day moom marché ba, mu ne ko jàmm jàmm, mu ne ko laa ilaaha illallaah, nit koy naaw. Nit koy naaw Nit koy naaw ñu tiim tey barki yonent bi.
Xàmmeewu ko.
Vif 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 di naaw. Non, ku leen di jëkkër ji la nit a doon naaw laa wax. Mu ñëw ne di ko nettali jëkkër ji.
Ah, ok.
Bi mu ñëwee ci kër gi nag fekk fa jëkkër ji naan ko waajoo xam ne aay gim aay.
Da doon naaw.
La ilaha illallah, ndekete góor yombul. Illaay góor yombul, waaye góor am na ci biir réew. Vif vif nit kuy naaw kooku góor yàlla dëgg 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 dëgg. Kooku il faut nga nekk nitu yàlla pour yàlla may la yéen nii. Moom lay wax jëkkër ji ne alaaji xoolal moom daal day naaw. Waa ji ni ko naaw, mu ne ko barke alxuraanul karim naaw nii bañ ne day dem rek mu dëppaat ma.
Waa ji dañu ko nit ak naaw.
Gis nga mustaasa mi.
Waaw.
Mook sa mos bi benn lañu. Mu ne ko ah boo, mu ne ko nii lay tiimee nit ñi nii ñu koy xool nii.
Waaye teewul ma ngi koy tàgg daal.
Waaw.
Boobu ko jël teg ko ci kaw jëkkër.
Waaw. Vif vif vif.
Xamul Boobu xamul jëkkër jaa.
Ko góor yombul.
Xoolal mustaas yi benn lañu jékki-jékki rek xoolal mu ne ko nii ah.
Yenn saa yi mu Muulu kanam gi sàcc sa muulu kanam gi.
Waaw, moom la.
Kooku moom.
Léeg-léeg
Bu doon nit, bu doon nit moom ma ni sab seexa.
Bu doon nit ma ne sa seexa. Jékki-jékki ne nii, gis nga boo gisee kaala gi. Kaala gi gis nga sa kaala jëkkër ji ne nii kaay mu ne nii, mu ne ko laa ilaha illallah. Nijaay gis nga nii nga tegee sa kaala gi nii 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 nii.
Nii la ko tegee.
Nii la ko tegee nii nii nii. Wa grand bu ba mu sol daal dafa am nii xoolal ay karaw yu bële nii am ay tupp tupp yu zone. Nijaay ji ne weccet grand bu bi laal mu ne ko mi ngi mi ngi mi ngi mi ngi mi ngi.
Ba tey gëmul ni
grand bu bi benn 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 lañu. Xoolal barki yonent bi waaye yow nijaay.
Wallaay nul n'est prophète chez soi.
Même couleur, même couleur, tupp tupp yi benn kenn nettali ma maa ko tiim nii.
Mais du nangu ni moom la.
Romb na ma ay yoon jëkkër ji ni ko nit koy naaw mu ne ko barki alxuraanul karim laa la wax. Mu ne ko moo dàll yi moom nu ñu mu ne ko gis nga dàll yi suuf gi nii xam nga daf ñoo tiim. Suuf gi fi muy teg nii. Fi muy teg dafa am ay karo yu bëla. Karo yu bëla nijaay ji ni nii rondal gi.
Génne daal yi.
Ci dàll yi ne ko du yu mel nii mu ne ko laa ilaaha illallah. Comme dàll yaa ngi nii comme moom.
Ba léegi comme de. Ba léegi nangugul ni.
Du ko mën a nangu.
Nit ku baax la.
Alaaji.
Jigéen.
Alaaji wuy ma.
Ay jigéen.
Alaaji mu ne ko mi ngi kiif kiif.
Ci ñi
Dama ne la buñ ma ko nettali woon sax ma ne waaw mais barki alxuraan nii la ma tiimee dàll yi nii nii karo yu bële yi nii dàll yi nii dàll yi muy teg nii nii naaw nii.
Waa nijaay yow xanaa kon kii yow da laa tàggu.
La illa waaye nijaay yow yéen ni ngeen nuroo li matériel moom lii lan la nii mu jékki-jékki ne ko ni ah mu ne ko lenn daal ngeen utalee moom li nga ma fi wan nii. Mooy montre xam nga yow sa bos dafa weex montre bi. Waaye moom bosam bi dafa xaw a doore. Dafa xaw a doore nii. Nijaay xoolal nijaay ji nii nii ci bopp lal bi nii nii dindi foofu noonu montre takk ne ko. Lii nag mu ne ko laa ilaaha illallah montre baa ngi montre baa ngi. Nijaay montre bi benn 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 ngeen benn ngeen. Laa ilaaha
La ilaha illallah mën na maa rey.
Wuy yaay mu ne ko waaw moom nan lay naawee moom te kaala gi du dem mu ne ko kaala gi bi mu ko defee nii ba pare koppati bi daal la seere nii ci kaw kaala gi rek. Koppati gi mu teg ci kaw kaala gi koppati yow moom heureusement sax moom xeetu koppati yooyu yoroo ko nijaay ji ne nii ci korostra bi alaaji nii nii nii.
Génn koppati bi.
Teg koppati gi ci kaw kaala gi mu ne ko mama wuy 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 koppati gi la wuy yaay nijaay bii la.
Mais ba léegi du nangu ni.
Mais ba tey moom gëmul ni nijaay ji moo doon naaw.
Am na maqaama. Ba léegi nanguwul jëkkër ji.
Nijaay ji ne ko nijaay ji ne ko nii mu ne ko nii nga taxawee nii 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 nii.
Nii la taxawee nii la doon naawee.
Nii la doon naawee. Cat li daal mooy dafa wàccul foofu noonu mii nii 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 koppati ga ak montre ba nijaay grand bu baa ngi lii laa gis tey.
Yow de boo doon ko yàlla may sax ma ni yow waaye yàlla mayu la.
Wallaay bu doon yàlla da lay may. Ma ne yow la waaye kee laa ilaaha
Yàlla may na ko.
Maanaam daal yàlla mayu la yow yow.
Léegi nanguwul mbaax gi ñëw ci jëkkër ji. Yow.
Nijaay ji ne ko waaye yow soxna si Nogay mii ki doon naaw man la mu ne ko déedéet mu ne ko man la de mu ne ko ah defal luy wane ne yow la commencé wàññee degré de.
Waaw waaye du tax mu gëm ko mukk.
Waaw mu ne ko nii wallahi man la giñ naa ko ci alxuraan ji ma tiim mu ne ko waaw naaw bi sax de taxu koo sori daa naaw nii rek wàcc.
Xamoo sa bopp.
Ah xeeb na naaw ba.
Waa jooju doon naaw noonu marché daa naaw nii rek wàcc.
Ma ngi commencé
Xeeb na naaw ba.
Naaw bu ndaw la naaw daa naaw nii rek wàcc.
Kon naaw mën naa naaw.
Xoolal.
Ak dama doon yuuxu yëpp di yéem.
Yaay yéeme.
Comme xam na ni
Te luñ ko woon mu valoriser loolu mu soloon.
Mais comme xam na ni jëkkër ji la mi ngi koy commencé.
Léegi mu ne ko Naaw ji sax taxu ko woon a foor de.
wàññi.
Fii rek ak kër meer leena mi daa naaw nii rek wàcc. Wala mës ngaa gis li.
Mooy yow. Laa ilaaha
Na naaw.
Laay laa mooma montar ba benn la.
Jëkkër ji daa wane lay.
Yéemu na ci lépp.
Ba ci miir.
Waaye ba mu xamee ne jëkkër ji la daal yéemootul.
Dootul am ma xaama ci moom. Jamais.
Waaye nag alaaji.
Ngi bëgg ñaaw de.
Ah déet, mais nag alaaji, kaay ma la benn affaire de. Kilifa yi yàgg nañoo dund yi seen i kër de.
C'est vrai.
Seen kër yi nii, seen kër yi nii.
Képp ku baax koo gis ci àdduna am na natt.
Non, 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 non. Non.
Si jigéen.
Mais yow ñi fi woote, ñan ñoo leen di njëkk weddi? Seeni mbokk.
Waaw.
Xam nga boo nekkee alaaji, nga bokk ak moom koñ, ngeen footballandoo, bokk sangoondoo, demandoo géej, defandoo lépp.
Waaw kay.
Tey ñu ne la alaaji moo nekk lii.
Non.
Du gaaw, doo ko gaaw nangu.
Alaaji, waaye nee na ko ja naaw bi dee sax taxu koo sori de, daa naaw nii rek wàcc.
Dégg nga de.
Daa naaw nii wàcc.
Dégg nga de. Dégg nga de.
Tat. Mais dara gënta neex alaaji bi nijaay ji tegee koppati beeg ni ko Moustapha defee.
Du nangu. Du tax mu nangu.
Moustapha dama koo bëgg ay dara Chérif.
Naan ko xeetu montre boobu sax moom amoo ko, ndax yow argentin nga yor, mais boobu dooree la nii mel ni or.
Ak façon bi muy waxee moom.
Nijaay yi nii loxo bi ci benn pot.
Dem indi.
Xëcc montre fi takk. Ne ko waxu ko ndax bu mel nii de, dana nii loxo bi rek mu ne ko laay laa montre baa nga.
Nee na montre baa nga. Waaye nanguwul loxo bi mu nekk ni mooy loxo bi doon naaw.
Ndeysaan. Xam naa ne moom ku fekk na mu koy waxee ak wolof yi.
Non.
Moustapha Chérif Aïdara, yàlla na nga gudd fan waaye.
Moustapha de ku may bàyyi moom ci kër léegi mu faat ma.
Non, ak mën a waxtaan.
Léegi ngeen xëy ngeen ñu ne mbër mi liggéey suul tey. Dina ma rey de.
Sunu yendu ba reenaa ba.
Lu leer, lu leer a leer a leer.
Aïdara Chérif ndeysaan.
Lu leer alaaji.
Ndeysaan, ndeysaan. Moustapha.
Laay day wane ni yonentaay maama.
Waxtaan rek lay def.
Na ngeen ma baax na.
Waxtaan rek lay def.
Na ngeen ma bañ a kii rek.
Mook sama sëriñ ba Chérif Xata.
Waxtaan rek lay def.
Na ngeen ma bañ a àtteeg moom.
Yow mën a waxtaan.
Lu leer la
Ko ndaw si de jabar ji de safaanu wala jabar dasuuxi.
Waaw waaw.
Benn lañu.
Benn lañu.
Benn lañ Ibrahima Dasoxi.
Wallahi benn lañ.
Mais Dasoxi dafa mujj caalit quoi. Loolu rek mooy
Eh ji eh. Am na ñoo xam boo ci amee da ngay salit de.
Wallahi ndeysaan.
Ah de yonent yàlla noonu daa mujjoon salit.
Allahu akbar, allahu akbar.
Yonent yàlla Lut dafa mujjoon salit.
Allahu akbar.
Yàlla bu fi bàyyi kenn. Tremblement de terre mu ñëpp.
Wallahi ndeysaan, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Te moom fi mu nekk nii moom alaaji, ah Ibrahima Dasoxi de dafa mujj daw.
Lay jaay.
Jabaru buur ba woo xale bi ni ko faaw nga violé ma.
Kan?
Jabaru buur ba woo xale bi ni ko faaw nga violé ma. Xale bi bañ mu tëj néeg bi poñe ko ni ko faaw nga violé ma. Xale bi bañ ma poñe ko ci ginnaaw xëcc ko di nga ma tëddee. Noonu rek buur bi fel bunt bi mun ko laa ilaha illallah. Ndokk yàlla bi nga ci yemee ndax ma la ko waxoon doo ko gëm. Nii la nekkee man ci kër gi. Chaque jour mu bëgg maa sàkku.
Waaw. Te moom moo wax kooku ne ko kii.
Waaw. Yonent yàlla Yusuf loolu la dund.
Waaw, dëgg la de.
Waaw. Beneen jàmbu ne ci kër ga moo leen ci sauvé. Waaw. Wax ji comme am na ay tuumalante, xool leen ba xam ku góor ki fan lañ ko poñe woon. Bu dee poñe bi ci kanam la nekk, nga xam ne moom moo doon sàkku ndaw si. Bu fekkee ne poñe bi ci ginnaaw la nekk, nga xam ne ndaw see ko doon sàkku. Comme dañoo tuumaalatante ñoom. Jigéen yéen da ngeen yàgg yéen def ngeen lu ne. Yéen a bàyyi ba bisu tam xarit. Yéen a bàyyi ba bisu tam xarit.
Yàlla baax
ngeen posé na surtout rasulillahi asan ndax xaalis ak nguur.
sallallahu
Muawiya ni ko posé na la Asan, ma takk la mu noppi def la nga nekk buur, ma jox la temps ci xaalis alal. Tax mu sacrifier citoyen bi jox ko poson. Poson bu bon nag, poson boo xam ni xol bi lay dagg.
Alaaj nag foofu, alaaj bul dugg foofu balaa nga yàq suñu journée bi.
Non, ñii laay wax seen kii. Ah ñii lu saa boo awee si seen kii rek daal di kii.
Garaawul, bàyyil léegi, bàyyil noonu.
Ñoom mant lay ñii.
Balaa ngay yàq léegi nii sama journée bi, bàyyil noonu sa moom daal sa waay daal bàyyi leen rek ñoom daal comme que ba jubbanti ko. Gis nañ fi Khalid ibn Walid, bàyyil noonu rek alaaji Musel.
Waaw waaw.
Bàyyil noonu rek, dégg nga alaaji.
Waaw waaw.
Bàyyil noonu rek mu kii te ñu di kii dem ci kii baax na. Waaw garaawul, amul problème, amul benn problème.
Waaw waaw. Xale bi de daa réer.
Xamata Fat Abdou Ndiaye.
Depuis le 26 août. Depuis le 26 août. Nee nañu ci daara Oustaz Omar Sall Kër Massar la nekkoon.
Depuis le 26 août la réer. Ku ko gis nga woo ay mbokkam ci 77 694 16 70.
Waaw kay.
Laay lay lay la daal.
Laa ilaaha illallah, benn la, benn la, benn la. Daa mel ne jàpp. Waaye gis nga ko naka moo xam ne ndekete mbërëm mi alaaji moom la Yàlla dénk bagage yooyu nga gis jigéen.
Mu ni fii kër ñoom kan bi mu naawee kër ñoom kan.
Mère Leena mii ma jàkkaarloo nii.
Du question de jigéen, mais en fait kenn moo nekkul prophète fa nga dëkk.
Waaye yow gis nga Fatou mi nañu dimbileeg cheveux greffage am yi bu réer ci benn taxi.
Fatou Abdou, yow xamoo
Ma nga jóge woon HLM Grand Yoff, Grand Yoff doon dem Maris guddig samedi. Jàpp dimanche. Képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 77 675 43 77. Waaw, mais yéen.
Lu waa Përi Njaay réer le moom.
Waaw, mais alaaji, greffage yi jànq ji di fàtte ci biir taxi, xanaa buñ duggee bu tàngee dañ koy génnee teg ko seen wet.
Xam nga lan la?
Waaye pour man kay greffage boo xam ne alaaji yaa ngi ko teg sa kaw bopp ni musóor.
Wallaay.
Lu muy réere?
Bu taxi bu ubbeekoo Parfois dañ koy këf.
Dañ koy simmi.
Moo tax li ci ëpp bu ñu demee xew ba ñëw.
Waaw.
Dañ koy dindi teg ko seen kaw wala def ko ci sachet takk seen bopp yi musóor.
Ah, bu taxi bi di daw yenn saa yi dafa am ay xale yu góor yi dugal seen loxo këf ko.
Di ko këf.
Bokkul ci yéen, bu bokkoon ci yéen.
Léeg-léeg da ngay dox sax borom scooter yi jàpp ko kii ko. Fatou Abdou Ndiaye, jàll leen sa communiqué, bul ma woo tamit.
Waa léegi doo leen ko bàyyi.
Bul ma woo.
Waaw, léegi dama ne lii da ngeen Lii da ngeen koo këpp seen kaw bopp yi, bokkul ci yéen.
Serigne Ndiaye tamit. Seer la kii.
Bokkul ci yéen moo tax ñu koy këf.
Waaw.
Waaye li bokk ci yéen lu waa ji këf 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 du dem.
Wallaay du dem.
Ngeen di yokk noonu.
Ah, ñun léegi dañuy collé de.
Waaw, di nga gis gi dem deru bopp bu xoolee ko de.
Waaw.
Waaw.
Dañ koy collé de ba mu bëri doole.
Parce que am na ñoo xam ne dañ ko ñëw collé ko ba mu bëri doole. Léegi ñu foog ne da nga ko ci teg noonu rek. Kooku xëcc sa kanam.
Collé ba mu bëri doole.
Parce que bandi yi façon gi ñuy këfe.
Waaw, dafa am doole nag.
Non, day xolli bopp.
Waaw.
Collé ba mu bëri doole.
Ba yóbbaale mbaadu seen nopp. Ba naaw loola dañ lay xëcc ba nga naaw.
Naaw loola. Naaw loola ba ci kaw nga naan wuy moom lam du moom.
Simer Diop.
Ay waay Fat Abdou, gëmal Yàlla.
Alaaji. Tëstu tey bi fi ñu koy dooree.
Waaw.
Mbir mu doy waar mu am démb Pikine. Lonase gii. Lonase gii. Njaayum Lonase gii. Benn waay woo xam ne ci biir kees kam nee nañ moom la xaru.
Waaw.
Waaw, mu nekk loo xam ne nag lu doyo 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 waar la. Waaye dañ fi jëloon muy weddi moom na fexe rek ba bii yoon na ñëwaat alaaji weddi ne nit deewul.
Waa ji.
Mooy waa jooju nga xam ne
Waaye groupe jooje nga xam ne xeexam ci groupe la yem, groupe WhatsApp.
Non, moom waajuram mu jigéen sax moom loolu la jur saagawaate. Xam naa boo demee la Lonase di rëy dañ na ko yow lañ dénk wàllum saaga yi. Cadre yi fi nekk ak noonu yëpp, mais yow wàllum saaga gi yow lañ ko dénk. Léegi demal nga saagal ñu waa des médias. Kaay kaay tontuwaat kaay. Léegi seen benn élément ci boppam moo xaru dee, yéen waa Lonase.
Seen tësa gi bëgg ba mu mujj bëgg bari de.
Waaw, léegi nag te waa ji def na 20 ans alaaji de service.
20 at.
Waaw, CD daal la ñu xamle nag bokk na ci ay jafe-jafe di ay conditions de travail yu miti.
Waaw, lañuy lijjanti loolu.
Mobile maanaam jumtukaay yi nga xam ne ñoom moom la ñuy utiliser nii sax pour di ci def seen liggéey, ñoom ñu ne ci kees gi.
Waaw.
Ñoom Lonase da leen koy jaay, ñu liggéey ba pare it versé waat, versé waat.
Mel ni buggaan ni woon daal moment yi ngeen toog fii di def tës.
Micro bi Dañ la koy luyee.
dañ la koy loué.
Ngeen wax boo leen paree ngeen fay ñu weer wu dee ñu dagg ko ci yéen fee sax moom versement la. Xam nga li ma la wax, ñun bu ñu leen fayee ba pare da ngeen ñuy fayaat table ji ngeen toog ak siège bi ñu compter nombre de minutes yi lépp. Lonase nee nañu jaaykat yi ñu ngi dund loo xamante ne alaaji moo raw jaanama di safara.
Femme bi waxoon na ko fi de.
Femme ba nag waxoon na ko fi. Ñoom waa Lonase ci boppam daal di koy weddi ba tëdd ci suuf.
Suul bukki sulli bukki rek.
Femme ba sant Fall.
Femme ba Ba dëkkoon Medina.
Femme ba.
Waaw.
Merci. Dégg nga loolu?
Ku sonnoon ndeysaan.
Dégg nga loolu? Ñoom nag ba ci ki nga xam ne nii sax mooy seede nii alaaji. Nee na moom nag xëj na buy dee sax du xaru, mais moom leer na ko ne liñ ko wax ne moom la waa ji dund ci condition liggéey ba dee, nee na moom mi ngi dund pire. Moom mii di wax nii di alaaji de.
Bu mu ko tax a dee de.
Nee na man duma xaru, mais liñ ñuy expliqué bi ñu fa yeggee, parce que bi sapeur di jël si corps bi nee na man maa nga fa. Mais liñ ñuy expliqué ne loolu moo tax ba waa ji xaru. Nee na man maa ngi dund lu raw loolu Lonase.
Bor yaa Bor ya.
Cëy Yàlla. Cëy Yàlla.
Après mu ne l'heure est grave. Seen direction générale bi Lonase nañu wax ci Seen élément yi.
Mais yeneen réew yi, seen loterie ya fa nekk.
Waaw.
Ku ne danaan siiwa dugg fa liggéey.
Waaw.
Réew yu baax yi.
Waaw, bénéfice baa bari, mais xam nga li ñu naan manger pour ne pas mourir.
En tout cas lii moom bu dul exploitation, xaw ma lan la.
Am na ay xeetu liggéey yoo xam ne, alaaji, nit ñi ñi ngi koy liggéey ba ci suñ rédaction yi. Am na ñoo xam ne dañ cey jàpp noonu rek. Alaaji.
Loolu laa dul defal kenn.
Pour bañ a dee.
Jàpp si pour bañ a dee.
Am na ñoo xam ne dañ ciy jàpp noonu rek pour sac. Waaye li ñu la wax, bu ñu la waxee li ñuy paas ak bëccëg bañ fay def, li ñuy jënd añ, boo ko dajalee, mu xaw a laal 10,000, 75 000 paas ak añ bañ fay añ, buñ ko dajalee. Te lañ leen di fay, alaaji, matul 20,000.
Te kenn du leen jox paas.
Paas fan? Waaye naka sag, ñu bari sag rek, xëy gàddu saw sac dem ñëw. Waa kooku, alaaji, nga yaakaar ne gaayeen kooku def lu defuwul ca métier ba du ko yomb.
Ok.
Wala
Ok.
nit ki nga koy génnee télé suba ngoon guddeeg bëccëg. Tegoo ko ci condition yu baax. Amul yére.
Mu war a solu sax.
Amul oto. Chaque jour gaayeen mu koy ñàkkante ci biir tataay, car rapide yi ak taxi, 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 taxi fan.
Taxi fan.
Taxi 500 jóge Géejawaay ñëw fii, jóge waat Géejawaay dem fee, juróomi muy 1000. Weer wi, alaaj, du 30,000. Nga war a fay sab luyaas 20,000 bi gën a yomb.
Ba noppi génne la télé nga ni dàng.
Metti na de.
Ah, yére boo sol tey, balaa nga koo solaat moos gën a gàtt war naa mat 15 fan jàpp weer, balaa ñu naan xanaa émission démb bi lañ tegaat.
Te gone yi jigéen dañu bëgg télé.
Rediffusion la.
Te gone yi jigéen dañu bëgg télé.
Ah oui, donc
Léeg-léeg ñun la bul ma jox dara.
Naa génn rek.
Naa génn rek.
Bëgg di jaayu. Ñàkk fayda.
La ilaha illallah.
Ñàkk fayda weesu loolu de ak bañ sa bopp.
Kenn.
Ñu des ci LONASE, waaw.
Dégg nga loolu, alaaj? Dégg nga?
Waaw.
Léegi nag jafe-jafe yii la liggéeykatu LONASE yi di dund, ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko de.
Ñoo ko wax. LONASE ak yeneen bànqaas yi mu booti yëpp.
Waaw kay.
Ñi mu jox
LONASE kay, bu ñu waxee LONASE rek mooy loterie nationale.
Non, xam nga loterie nationale Dafa am yeneen étranger yu basé itam fii.
sénégalaise.
Ñu joxaat leen agrément ñoom itam.
Ñuy loterie.
Ñu amaat yeneen loterie. Waaw, sans compter yeneen bànqaasam yi nga xam ni LONASE ko uuf boot ko ci loterie, ci carte. Ki wax dëgg yàlla mooy li ñuy wax naan téléphone gi mën naa yomb ndax wax ji ci ngelaw li lay jaar.
Baax na.
Waaye xaalis boo xam ne dépense woo ci tus kay. Ñi koy dugal mën nañoo am condition gu baax. Xaalis boo dépensé wul tus.
Waaw.
Kaay lañ jënd kayit yi jéem ci joué. Ah, kayit woo xam boo ci imprimante, mën nga ci imprimante million.
Seen bénéfice yooyu ñuy wax naan xaw ma au souscripteur, xaw ma nan lañ tuddee seen devise bi ba seen bàkk bi ba bàyyi. Baax na les simeer.
Mi ngi bëgg a ñaaw.
Ci jaaykat yi de, kon liggéeykat yi de.
Jox ñu seede yi jaaykat yi.
On m'a appelé ce matin, vers les coups de 7 heures pour me dire que Marcel dafa pendre ci point de vente. Comme ça, je suis allé là-bas, ma jógee foofu parce que dama waroon xëy, ma jógee foofu dem ci kii, mais malheureusement bi may egg fekk naa fa la police, may ñu accéder ci corps bi, donc jotuñu ko gis. Bon, mais il semblerait que dafa takk buum ci baat bi, donc kiosque bi ak CBAO bi, il y a espace 1 mètre ci ginnaaw kiosque bi. Am na foofu ay fer lañ wax, ci fer bi la lonk buum bi takk ko, donc pendre. Voilà ce qui s'est passé, loolu daal lañ wax.
D'accord, mais yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon ak moom, maanaam moom lan moo nekkoon situation par rapport ak nu mu doon dundee ak yéen?
Mais justement, c'est ça la grande question, parce que c'est quelqu'un qui était très efficace. Bon, pour dire vrai, il ne venait du doon sax ñëw agence, parce que dafa am un revendeur, am na koo xam ne kii moom moo koy jaay la quoi, moom moo koy jàppale, moom mooy fay ko, kooku mooy ñëw versement. Moom, il est toujours dans le kiosque, il reste dans le kiosque, bu jaayee ba versement jot, kooku mooy ñëw. Il est resté presque plus de 2 ans yoo xam ni ñëwul agence. Donc gisuma ko, man je suis resté presque 2 ans ngi nii gisuma ko. Donc revendeur am rek moom mooy ñëw di verser ci. Donc c'est quelqu'un qui était méticuleux, très organisé, très vraiment lu tax mu war ko def, ça.
Ok, ni nga waxee noonu, yàgg na liggéey ci yéen.
Oui, plus de 20 ans on est ensemble.
D'accord, kon moom mën nañu wax ne bëggoon na liggéey bi mu doon def.
Lool, 6 heures du matin dina ko fekk ci point de vente. 6 heures du matin dina fekk mu ñëw ubbi point de vente.
D'accord, mais daal comme yow sa collègue la woon, loolu rek nga mën a def ay, loolu rek nga mën a témoigner ci moom daal.
Ci moom personnellement, c'est-à-dire que aujourd'hui li ma jàpp, bi ñu taxawee foofu, bruit bi ñu doon dégg, il semblerait que il avait des soucis financiers.
Soucis financiers yooyu nag, c'est des pressions yoo xam ni presque tous les vendeurs ñu ngi koy dund, en tout cas depuis un certain temps, avec pression yu métti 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 lool. Doo comprendre yu métti day dal seen kaw. Ils ont des problèmes de versement. Balaa ngay verser lu ne ngay daj, parce que da ngay jënd bobine. On vend, su ma la waxee ne la benn bobine ñu ngi koy jaay vendeur bi 700 francs pour mu jaay, dañ koy jënd, vendeur bi koy jënd 700 francs pour jaay. Donc yooyu yëpp c'est des pressions yu ñuy teg seen kaw. Tu achètes les presses, 40 000 francs de presse par mois, 40 000 francs de programme par mois, 40 000, plus de 40 000 francs de bobine par mois. Donc tout ça fait que le vendeur a subi une pression pas croyable bu métti lool.
Mais dette yooyu mu yore, entreprise bi muy liggéeyee moom la ko yoreel?
Non, entreprise bi moo koy jaay bobine.
Waaw, moo koy moom la yoreel xaalis, non?
Non, duñ la ko jox, duñ la ko lebal de, da nga koy jënd cash.
Da nga koy léegi, ah kon moom maanaam ay problème financier daal.
Parce que entreprise bi da lay jaay bobine yi, nga jaay tous les produits, parce que machine la, machine yëpp ay consommer bobine. Donc da ngay jaay produit yëpp, loo jaay tey, bu subaa da nga koy verser. Mais tu peux avoir un écart, un trou de caisse boo xam ne bi forcément daf lay perturber avec les dépenses énormes. Tu es obligé parfois de faire des versements non effectués et tous ces soucis-là mën na la pousser à l'irréparable. Les gens disent que c'est réellement ça. Bon, je ne suis pas sûr, mais il y en a qui le disent que c'est vraiment parce qu'il y avait la pression sur lui, il subissait ay pression pour des versements et ça posait problème.
D'accord, ci versement yooyu laa la laaj ne la versement yooyu, n'est-ce pas, ci entreprise bi mu nekk foofu la ko yóbbu?
Lonase moo ko moom.
Voilà, léegi est-ce que ñoom tamit, puisque yéen ñëpp ci ngeen nekk te yéen a ngi xam ngeen ne loolu maanaam dafa métti ci yéen, est-ce que jotul yéen ngeen waxtaane ko seen biir, ngeen wut ci saafara balaa muy tax nit ñi di rey seen bopp quand même?
Loolu mooy saafara bi. Saafara bi mooy il faudrait vraiment que nit ñi ànd nekk benn, jàkkaarloog direction générale, xamal ko ne ko nii ce n'est plus possible que ñu kii. C'est vrai que nous avons une organisation boo xam ne bi mooy coordonner toute la force de vente, mais on considère le vendeur comme étant un commissionnaire, un partenaire de la LONASE, mais un partenaire da ngay négocier ak moom, discuter ak moom, mais doo ko imposer. Et nous, tous ces problèmes là dañu koy imposer, on les négocie pas, on nous les impose.
Bon, te mënu leen ko bañ a jël parce que comme loolu moo fi nekk comme job et puis
On n'a pas le choix, on n'a pas le choix.
Waaw, mais est-ce que dette yooyu tamit war na mën a tax ba ngay soucier wu di rey sa bopp te am nga ay collègues yoo xam ne mën nga?
En tout cas man personnellement du ma ko def. Man personnellement gisuma lu ma jaral xaw.
Mais yow li muy dund noonu, yow mën nga firndi, mën nga seede ne yow yaa ngi koy dund.
Mën naa dund pire et damay dund pire sax. Dund naa pire que li mu dund moom. Li tax mu def ko, bu fekkee loolu la, parce que je ne suis pas sûr, mënuma la waatal na loolu la, xaw ma. Mais bu dee problème financier la, souci financier la rek, j'ai vécu pire.
Te loolu maanaam bërëb ba mu nekkoon, yow foofu nga jëlee information yooyu?
Fa man fa laa jógee ba ñuy jël corps ba maa nga fa. Ba sapeur bi jël corps ba maa nga fa, ba police scientifique bi ñëw maa nga fa, ba police Pikine bi jël maa ñëw maa nga fa.
D'accord. Léegi nag par rapport ak loolu, bu fekkee ne loolu moom moo nekk, am na appel booy lancé en tant que collègue am?
Oui, appel bi may lancé, c'est juste dire aux vendeurs que l'heure est grave. L'heure est grave. Nous n'avons pas le droit aujourd'hui de ne pas nous unir, de ne pas faire bloc autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est faire de sorte que ñu mën a préserver suñu outil de travail, mën a dund ci li ñuy liggéey. Te pression bi ñu direction générale teg, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, mu dañ, parce que li ñu teg attanuñ ko. Là mooy il faudrait que tous les vendeurs réunis s'unissent, nekk benn pour xeex loolu. Appel boobu rek laay lancé, te bu kenn am problème nag ba mu jaral la xaru. Loolu moom laa lay di lancé.
D'accord, xamoon nga famille?
Famille, non.
Ah, jotoo woon xamante ak famille?
Jotuma famille, xam famille am. Bon, parce que il habite, sa famille en tout cas semblerait que ñu ngi dëkk Sicap. Moom il avait pris une chambre à Pikine. Donc il vivait seul, il est célibataire sans enfant, il est amul doom, amul jabar.
D'accord. Ay ñaata at la amoon?
Est-ce qu'il n'est pas né, il doit avoir dans les 64 ans, 63. Bon, en tout cas, il n'est pas né en 54, il est né entre 54 et 56.
D'accord.
Voilà. Ouais.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
En tout cas day, en tout cas doy na waar. Doy na waar torop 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 torop. Waaw, doy.
Na waar trop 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 trop.
Nañu tontuwaat ci bii, xëy na du dëgg. Wala xëy na bii ñu ñoo ko inventé.
Message yi ñuy yónnee.
Wallaahi.
Nee na ma xoolal, tout ce qu'il dit, c'est la triste réalité.
Dëgg la kay.
Wallaay, bu ñu amoon femme boobu, suñu femme boobu, bu ñu mënoon génnewaat élément bi.
Moom.
Wallaay jaru ko sax.
Wallaay, parce que femme bi la mu fi waxoon noonu ba mu andi woon polémique ba.
Am ñu naan day dóor.
Am ñu naan day dóor. Léegi mooy lii. Mooy lii.
Sans compter yeneen yi nekk ci biir nag.
Te xamoo ko.
Yeneen yi nekk ci biir direction bi. Waaw, yeneen yi nekk ci biir direction ba. Ci taax yu bari yàgg yeneen ya ci des. La ma waaj doon wax naan Mansour Diop di wax ay taax. Mënu ko taax de ajuwul xam wala ñàkk xam. Taax mu ñu bindu LONASE da nga xam ne LONASE ko moom. Loolu daa ajee maa jéem a xam seen gestion tous. Yitteelu ma sax. Mais xam naa nag gestion ni ñu war a traité nit ci muy dund ci askan. Ci société buy dugal xaalis bu ñëpp bokk. Xam nga jiite société nationale du ngóora. Parce que li nga yor ñun ñoo ko moom. Boo foogee ni ñun amuñu droit yëkkati suñu xalaat.
Waaw.
Ci ni ñuy traité ñu fay liggéey, tu te trompes lourdement.
Mais
Wala boo foogee ni yow dof nga ba naan da ngay wut ay influenceurs yi attaqué nit wala nangam. Mais wala ñi gën a nekk influenceur ñun la. Man de boo ma joxoñee naa la joxoñ.
Influenceur kay boo ko déggee kay sa waay rajo télé la. Mais Sénégal rek wala Afrique Alaaji, Afrique.
Boo ma joxee naa la boo ma tuddee naa la tudd. Boo ma joxee rendez-vous sa tool ba ñu daje fa.
Gis nga Afrique rek ngay gis ñu dénk la ba ñu dénk suñu nguur yi non gouvernant la.
Bew.
Ba pare du ñu bëgg opposition.
Bew.
Du ñu bëgg kenn ko am regard ci liñ leen dénk.
Bew.
Te yow liñ la dénk yow ñun ñoo ko moom. Démb dafa am ay jeunes yu ñëw ñuy wax si seen benn terrain. Terrain bi ASC Fij Mij alaaji di entraîner. Ñu ne dañoo toog ba ñu jékki-jékki rek ñu ne leen terrain bi dañ fiy def station essence.
Pour lan?
Terrain boo xam ne daanaka ci biir école la ne.
Pour lan?
Moo ko école bay taxaloo. May xanaa xam ne station essence moom dafa am durée de vie.
Pour lan?
Station essence yi li tax alaaji ñu dugg ci biir askan wi nii sax yu ci bëree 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 bëri nit ñi ñoo leen fa fekk. Mais sortie dëkk ak ci kaw yi taleeg nangam sangam. Mais jël ab station essence alaaji ñëw ba ci école ne ko fa dajji du daanaka dugal ko ci biir école bi.
Ay xale di fréquent.
Luy loolu?
Station essence.
Luy loolu?
Ñu naan commission bi lii xaw ma waa koñ bi lay dugg na fi génn fi. Am na yoo xam ni ma ne leen yéen xam nga lan moo leen war ah. Ngeen wax xam lu tax. Ñii ñu dénk mairie bi ak ñii ñu dénk suñ société nationale yeeg ñi ñu dénk réew mi ba ci Macky Sall ñin ñoo leen di fay bu weer wi dee. Déggoo ma de. Bokkul ak secteur privé bi nga xam ne alaaji.
Ak ma tax.
Benn waay daa yor moto yi ñuy def kii nii bagage yi alaaji, moto yi ñuy def léegi bagage yi.
Waaw.
Bu xëyee toog ci wala oto bagage di yóbbu ay éponge di yóbbu ay légumes. Ba ngoon jot mu dem jël ci dépense am bi dem alaaji.
Waaw.
Jënd essence joxe versement joxe dépense.
Te kooku bu dëngalee ci kaw tali bi am na ko fa taxaw di ko lijjanti.
Am na ko fa taxaw de di koy lijjanti. Xam nga li ma la bokk la koo xam ne nag yow bu weer wi dee ñin ñooy cotiser li ñu am yépp.
Jox la.
Jëndal la oto alaaji.
Waaw.
Déggoo ñu naan la voiture de fonction.
Jox la dëkkuwaay. Waaw, jox la dëkkuwaay.
Déggoo ñu naan la maison de fonction. Yow buñ la fay la salaire.
Fay la salaire.
Dëkkal la, fayal la ndox, fayal la courant.
Jox la dëkkuwaay. Jox la privilège yëpp. Bu la neexee ñëw taxaw sa buntu service. Ñu jox la xaalis te doo yéeg.
Dégg nga loolu?
Bu la neexee commandé lu la neex, bu la neexee defar lu la neex te kenn du la tudd.
Dégg nga loolu?
Tudd de.
Ñu jógee foofu encore.
Alalu askan ku ko yow ñu tudd la.
Askan wi ci boppam bu ñu demee ba mu leeralee ne kii nekkul liggéeykat, askan wa ca boppam ñoo naan jëlee nañ ko fi.
Ku bëgg a def sa bopp tubaab nga dem ca France.
Xoolal bu ñu la dàqee dañuy embauché ku bees. Dañoo dàq Abdou Diouf indi Ablaye Wade embauché ko. Di ko fay weer wu dee mu indi équipe am ci biir service bii tudd Sénégal alaaji.
Waaw.
12 at. Gars yi ni leen société bi temps yi doxul. Wàccee leen. Embauché ku tudd Macky. Kooku defar cabinet indi ay nitam ci biir société bii alaaji ñu tuddee Sénégal. Déggoo ma de.
Waaw.
Ñu indi ko nag embauché ko. Jëndal ko oto. Jox ko téléphone di ko fay weeru dee. Moo ay collaborateur am mooy ministre yeeg directeur yi yëpp. Bu weer wi dee nit ñi ñoo leen di fay.
Waaw.
Ba ci maire yeeg PCA yeeg tout l'état. Buñ fi toogee ba mu leer na ni ñii nekkuñu ay liggéeykat 2024 ñu football leen. Indi keneen ko bees teg. Kooku tam buy ñëw day indaale cabinet am ak ay techniciens ki expert am. Mooy gouvernement. Ñu daal di doxal. Waaye yow nga ne yow nit ñi ñoo la fi teg di la fay weeru dee ba pare te yow kenn du wax.
Bu dee da nga jiite société, ku wax nga dàq ko. Bu dee ab ministre la, nga ne kenn du fi takk morceau xonq.
Takk morceau bu xonq.
Bu dee président de la République, boo waree génn ci mbedd mi, askan wi profité ne comme que duñ ko gis at ba at lañ koy gis 31 décembre télé, xaaral ma gaaw génn wax ko ne ko ndox mi dafa seer. Nga indi say mbër ñuy dóor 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 nit ñi, ne leen dellu leen ci biir kër yi.
Pour lan?
Mais teg ko fan?
Fenn.
Yéen a moom réew mi.
Fenn.
Bàyyi leen suuf yi. Et puis sax nag, boo bëggee dégg dëgg, alaaji, guddi yi ñu toll nii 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 nii, à moins de 5 mois des ci seen mandat, yéen seen mandat jeex na depuis 2019. Ñu tegalaat leen ci encore 3 at. Ngeen toog fi ba mu des, alaaji, 5 weer.
Ngeen mën a bàyyi suuf si.
Mais doo leen bàyyi terrain yii ngeen di joxe chaque jour. Nga dégg benn population génn ne maire bi joxe na terrain nangam, maire bi day nee na station moo promoteur bi léeg-léeg déedéet, nee nañ dañoo bëgg a def fii benn hôpital. Yow jeexal nga, heure bilan la dese 5 at yi. Xam nga lu ñu war a def? Wax nit ñi ñoom lan lañ fi liggéey ci seen 7 at yi, teg bilan. Alaaji, mooy résultat. Su leen doyee ñu reconduire leen, bu leen doyulee ñu dàq leen. Mais heure bi liggéey dafay xëj.
Déedéet.
Maire boo fi gis mi ngi tappale naan day pavage ak di peinture ak alaaji miiru école bu daanu. Nga ñëw taxaw ak sa ñetti maçon naan yaa ngi fondement. Lu tax defoo leen ko woon ba heure bi? Dañ koy def campagne. Loolu mooy travaux campagne. Dóorukaay. Pour ñu ne le maire travaille pour vous.
Waaw.
Yow travaille pour nous pendant 7 ans. Toog ba heure bi di dóor.
Pour lan?
Liggéey ba ca LONASE mitti na. Condition yi mitti na.
Société nationale yii.
Baax na.
La ñu war a waxal dëgg. Ñu bàyyi xel Ñu bàyyi xel seen ay liggéeykat.
Gars yi dañoo ñëw.
Def maa tey gi.
Kooku kan la?
Exploitation bi ñaaw na.
Eh waaw, kooku.
Ñaaw na trop. Metti na trop.
Papa.
Du yoon. Waaw.
Pape Alé, déglu. Waaw, Kouthia, waaw, Kouthia, waaw. Waaw.
Kii nu mu tudd kii, Baye Fallou Macky Sall bi.
Kan la?
Mooy Baye Fallou Macky Sall bi.
Waaw, mooy femme bi.
Ki doon def ak man débat bi démb.
Non, kooku kay il faut ma xeex ak moom. Waaw.
Non, nee na moom reconnaître ma comme koo xam ne dafa war a jàkkaarloog man, il faut mu jàkkaarloog Baye Fallou Ahmed Aïdara pour mu mën a wax ak moom, parce que ñoom ñaar ay responsable politique lañu.
Bàyyi li ngay wax.
Li ngeen reconnaître que Mansour Diop.
Waaw.
Mooy le député du peuple, dañ ngeen ni ngeen ko nangulee moom, da ngeen ko war a nangulee moom tamit la Baye Fallou Macky. Kon léegi moom yow da nga war a yónnee femme bi nga xam ne moom mooy Baye Fallou Ahmed Aïdara mu jàkkaarloo moom. Mais pas ay Omar Rew.
Yee, man ngenaar laay yónni wala mantulaay de, te mantulaay ku gën a yegg fop. Nga ne la? Nga ne la?
Man Baye Fallou Macky Sall maa ngi nii, daw man du ma daw du ma laaj.
Waa mani.
Waaw.
Yow xaaral bañ yegg ca rek, yow Kouthia moo lay fuyal, mais bañ yegg ca. Mantulaay.
Waaw, bàyyi ko.
Ah, xoola, am na doole nag, mais kii ne nii am na jëmm nii.
Man doole làmmiñ la am.
Non, amul doole sax, boo ko dóoree mu wàcc.
Doole làmmiñ la am.
Mani.
Maa ko mën. Tracé. Gros mot.
Waaw, ok, waaw, baax na. Yow kooku nga fi bëgg a def promotion sax, du ma ko nangu. Eh Kouthia, eh Kouthia, eh Kouthia, eh noppil yow, noppil, noppil yow, eh no, eh fii doo fi wax fii de.
Eh noppil, noppil, woo woo woo. Nee na ma ngay dirante mag alaaji. No, réew mi neex na de.
Non, fii du fi wax. Défendre Macky fii te ñuy dund mukk. Mani kooku.
Waaw, Pape Alé.
Waaw kay, waaw booy ci la ne.
Sama sang ba sëñ Mouhamadou Moustapha Sy nee na.
Waaw.
Sëñ Moustapha Sy nee na.
Waaw.
Boo fekkee da ngay wujjeeg jigéen ci biir kër gi, te bu doom génnee soo fit ni toxit. Boo nee sa wujj la, waxoo dëgg, sa ndey la. Jàppe ko ndey. Ni da ngay wujjeeg jéeg bi ci kër gi, te bu doomu jéeg bi génnee soo fit ni toxit. Yow man soo mi ngay joxañ, su waxee dëgg mag njàngatam ña nga yaakaar seen fii seen fit ni toxit. Dama doxal foyi doom ci ma ci tàngal nga toll.
Rasulullah, barke Rasulullah.
Ma cee tàngal te naan ndox tëdd na la.
Dégg nga lii rek alaaji nag, femme bi nag alaaji, macha Allah, punkal la de.
Waaye yow Naka jaay ñu xool ñi koy xool ci ginnaaw.
Ba ci? Ba ci?
Wuy ma alaaji. Na ko jaay ñi mu tollool poids.
Ñu mu tollool poids.
Mani.
Yëf yi du xeex.
Foo ne nii, ana foo ne?
Yëf yi du doole. Xel la.
Pape Alé, foo ne nii? Fan? Medina.
Sodida, Sodida.
Ah sorry, pour man Medina nga wax sax, pour ma ne la nuyul ma Bamba Fall. Waaw, ok, kon aca waxal, waxal.
El Hadj Mansour, kii waa salle de vente.
Waaw.
Nee nañ kontaan na si yow de, El Hadj.
Waaye kontaan naa ci ñoom de.
Waaw, démb leen ma ko doon wax quoi.
Salle de vente.
Waaw, salle de vente mooy gars yi jaay foofu lal.
Xam naa leen, waa salle de vente yi, ne leen nañ ma jox foofu salle à manger benn, nga indaaleel ma waay. Bu juróom benn chaise rek wala juróom-ñett. Ànd ak table ju baax rek, bien bien kii tàllalu.
Dégg nga loolu, bien tàllalu. Acca foo ne nii.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7 pour ce que c'est passé au niveau de Sodida vers Castor en provenance du côté Cité des Eaux. Là-bas, ça circule tout doucement dans les deux sens. Ay woto yu bëri ñoo ko choisir, ba tax na ndànk-ndànk ngeen di progresser. Bu dee nag intersection bu Castor, faaw rek ngeen marqué une petite pause pour pouvoir dépasser ce point. Bu ko defee aussi am ngeen plusieurs possibilités: soit ngeen jël seen droite mu leen yóbbu du côté rond-point Liberté 5, foofu la amul jafe-jafe. Seen gauche sur l'avenue c'est Amadou Bamba pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté marché HLM. Là-bas aussi faaw ngeen tegg seen tànk sur la pédale car vous allez croiser les véhicules sortant sur l'avenue Madiaye Sall. Bu dee nag sur l'avenue Bourguiba, foofu la aussi donc feu de signalisation moo leen di yàggal de part et d'autre. Naka noonu aussi intersection bu Castor, intersection bu Cité des Eaux, foofu la aussi donc faa ngeen patienté, mais avec la présence des policiers mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation sans perdre du temps ci axe boobule. Bu ko defee aussi mën ngeen fa jaaxee sax pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a progresser vers l'échangeur bu Hann, précisément rond-point Stade de Maristes. Là-bas aussi c'est nickel tout autour du rond-point. Seulement ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal rek vers parc bu Hann, laata ngeen dépassé service technique moo am quelques ralentissements. Bu dee nag sur l'autoroute pour les véhicules quittant école Mariama Niass et qui souhaitent progresser vers Colobane, jaare ko nag l'échangeur bu Hann, là-bas aussi c'est pas difficile malgré ay woto yu bëri ñoo ko choisir suba tey di
Waaye aywa Sumer, ñëwal.
Novelas mi ma gunge ci sama kër gi ba xet gi neex, duma toog duma tàyyi, man daal de moo koy wëri. Parfum Novelas suñ ko pis ki kër gi xet gi day neex. Parfum Novelas mooy waaja. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex, forest bi dafa neex, saxaaba bi dafa neex. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex, almadina boo ko pompé xet gi day gunguni. Lii mooy parfum Novela, baxuur bi dafa neex, brise marine bi ak yëpp a neex.
Ku bëgg lu baax kaay fii, Jolof Chicken moo neex.
Kan moo mën a expliquer succès wu Jolof Chicken? Jolof Chicken fii ci Ndakaaru, Jolof Chicken ci réew mi yépp. Ouverture Jolof Chicken Touba, yéen a ko doon laaj. Ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jolof Chicken di delluwaat ba Touba, loolu jeex na tey, ndaxte Jolof Chicken am na ca Touba. Le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken bu nekk Touba, janoo ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Gannaaw Jolof Chicken Touba, dañu ubbi Jolof Chicken Nord Foire le 28 août. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, ca wetu rond-point yëngu leen, janoo ak rond-point unité 26. Jolof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi. Waaye nag Jolof Chicken mi ngi waajal ubbite Jolof Chicken Bargny, Jolof Chicken Kër Massar, Jolof Chicken Louga, Jolof Chicken Tivaouane, Jolof Chicken Kaolack, Jolof Chicken Médina Rue 6.
Sénégal ba pare ngeen.
Kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog, Touba le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken jano ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, jano ak rond-point yëngu leen, en face rond-point unité 26. Bientôt Jolof Chicken Bargny, Kër Massar, Louga, Tivaouane, Kaolack, Rue 6. Jolof Chicken, une fierté bien sénégalaise.
Jolof Chicken ak croustillant teneer, commandel rek ñu livré la.
Mbokk yi, tey nag danoo dellu siwaat di waxtaan ak yéen ci ñam yi nga xam ni dañ leen a dooleel ak ferñeent. Lekk gu baax am ferñeent yu bari solo te suñu yaram yittewoo ko, lu ci mel ni fer, iode, vitamine A, vitamine C, vitamine D, baax na lool te am solo ci nit, rawatina ci xale yi. Aji faatu, bu dul ñam yii di ndawal, jën ak fruits de mer, légumes, fruits wala yeneen yu jóge ci gàncax yi, fu ñu mën a jële ferñeent?
Kumba Gawlo, bu dul ñam yi nga fi lim, am na ay produits yu ñu dooleel ak ferñeent. Ñoom la ñuy tuddee aliment fortifié wala enrichi.
Ah, ñam yooyu dañuy tax ñu mën a mëtal li sunu yaram soxla bés bu nekk ci ferñeent. Yan nga ma ci mën a limal?
Lekk yi ñu tànn te dooleel leen ak ferñeent mooy yi ñuy gën a jëfandikoo, maanaam
Meew mi di Gloria, ñu dooleel ko ak ferñeent bi mel ni fer ak vitamine C, diwlin bi ñu dooleel ak vitamine A, farine bi ñu defaree mburu dañu ko dooleel ak fer, meew xale yi amagul 2 at, maanaam lait de croissance yi, yenn jus de fruits yi.
Ñam yooyu askan wi yépp war nañu cee jot ngir mën a jariñoo bu baax ferñeent yi ñu leen dooleel. Waa fu ñu leen mën a amee?
Ci boutique yi ak marché yi.
Nu ñu leen mën a xàmmee?
Ci emballage produit yi day am benn màndarga ak mbind, moo tax di seetlu li ngay jënd am solo.
Loolu dëgg la. Lait en poudre Gloria, seetlu naa ni dañu ko dooleel ak fer ak vitamine C.
Meew bu baax ci xale bu toll ci jàng, su koy faral di ndékkee dafay tax mu sawar, teg ci di teewlu bu baax ci njàngam.
Ah, kon sama mbokku jigéen yi, nanu am seetlu ci produit yi ñuy jënd, taamu ci yi ñu dooleel ak ferñeent ngir sunu wérgu yaram ak bu sunu njaboot. Bataaxal bi Nestlé Gloria moo leen ko baaxe. Gloria, taamu leen wérgu yaram gune keng ñi feer.
Je m'appelle Aïssatou, j'ai 12 ans. J'aimais bien l'école et je travaillais très bien aussi. Mais un jour, j'ai été victime de viol sur le chemin de l'école. Je suis tombée enceinte. J'ai eu 9 mois de grossesse très dure, un accouchement très difficile avec une fistule. Aujourd'hui, mon enfant est né, mais je ne vais plus à l'école. Mes rêves sont brisés. Je suis une enfant qui doit s'occuper de son enfant.
L'avortement médicalisé en cas de viol ou d'inceste sauve des vies. Parlons-en.
Bëgguma, bëgguma.
Mani sangul te doo yàq ndox.
Ndox lu am solo lu ci dundu doomu aadama. Ngir yaxanal ko, nañuy tëj suñu robinet bu ñuy brosu, bu ñuy raxasu wala sax bu ñuy raxas ndab. Bu nu ko bàyyi muy xelli noonu. Yaxanal ndox mi. Bataaxal bii seen u moo leen ko jagleel.
Nañ ci bàyyi xel, gën koy yaxanal, buñ ko defee ñu mën a am.
Voilà, LONASE boobu sax dinañ ci dellu soit, alaaji, parce que amaat nañ ci beneen élément bu bees. Waaw, su ma jox nañ numéro bi kii nu mu tuddati, Mohamed Diaw, pour ñu dellu soit, parce que beneen affaire bu gën a garaaw la.
Waaw.
Bii nii. Waa ji dina ci ñëw, waaw. Bu gën a garaaw.
Situation société yi nekk ci dëkk bi, waa dëkk bi moom leen ñu nekk ci dëkk bi, ñu teg la ca bopp ba pour wàllu politique, nga nekk fa di def loola neex, di torturer liggéeykat yi. Dañ dul bàyyi muy jàlleeti. Semaine bi yëpp daañu ciy wax. Ak semaine ba ca topp ak ba ca toppaat.
Du société yi dong de.
Waaw, daañu ciy wax.
Terrain yi ne ci koñ yi, bàyyi leen ko.
Du ñu noppi.
Alaaji, déglul booy enseignant yi ma doon wax.
Maa ngi si jàmm.
Déglul.
Waaw Ahmed, bi ñu ñëwee démb, suñu problème bi ñu la doon expliquer rek.
Déglul rek.
Maanaam wàllu cité bi, devanture cité bi.
Déglul rek.
Li gars yi di bëgg a def fii muy station, te ñun lii rek lañ fi dese comme terrain. Lii rek lañ fi dese comme terrain. Bu ñu ko joxewee tey, suñu rakk yi duñu am lu nu fu nu defee seen EPS bu ñu génnee seen école, te dañuy fatt cité bi, te cité bi station si buntu kër yi moom doy na waar. Loolu daal ñu ngi si.
Station sax ci biir koñ nu mu mën a nekkee.
Ministre de l'environnement, ministre des pétrole ak monsieur le président, ñu dimbal ñu ci, ndax wax dëgg yàlla ñun mënul ñu dul jaar si ñoom pour ñu dimbal ni lii bañ a am. Am na lu fi jotoon xew muy mois de mars beeg février bi. Coow yooyu noonu, te yàlla buñ ci delluwaat, te genre yi moo koy indi, genre yi moo koy indi. Nañu ci dimbali bu baax a baax.
Ay xale yoo xam ne bu ñuy wax sax comme ay mag. Dëkk boo xam ne alaaj, xale yi sax ñoo gën a nekk responsable ñi jekk ci ñi jekk ci.
Dépense bi. Léegi benn xale toogatul.
Gën a yeewu.
Ñëpp ay cotiser dépense.
Ñu gën a yeewu.
Dëkk bi daa metti, xale amatu fi de.
Noo xam nga.
Alaaji.
Xanaa burum dépense lay def.
Gouverneur u Ndakaaru Daa jël décision ne maire yi nekk ci Dakar dootuñ joxete ay certificat de résidence.
Maire yi.
Dégg nga loolu? Voilà. Ñenn ñi nag jàpp nañ ne ab arrêté mënta faxas ndeyu loi yi. Waaw, xaaral ñu jéem a ñëw woo Bamba Fall léegi nii balaa ñoo ñaanalante.
Mais est-ce que loi dafa waajal que nit ki mun na am certificat de résidence mairie, commissariat ak brigade, mais si toutefois administration wala ki ñu délégué yëf yi ci moom, bu demee ba am tiraillement, am ay fraude, comme ni Pala Samb dénoncé ñu doon fraude bokk APR, am itam Bamba Fall dénoncé certificat de résidence sous préfecture.
Préfet yoon may na ko wala gouverneur mu jël dogal ni maintenant police rek wala gendarmerie rek mooy defar certificat de résidence pour mu valable, parce que am na ay trafic yu commencé am.
Ak yenn maire yu koy xañ ñenn ñi.
Waaw, xaaral xaaral, naa jël benn maire, naa jël benn maire. Su maire kaay ci deuxième cas bi. Yow kii alaaji alaaji.
Waaw.
Man dey kii dey ab chauffeur la. Waaye ñett ko arrêté, dugg ci otoom, def ko loo xamante ni nii man damay bàyyi mu nettalil ko boppam. Lu doy laar laa expliqué nii de.
Ñetti nit.
Si maire, jox ma chauffeur bi.
Man chauffeur laa, chauffeuru kalando transport irrégulier. Ay client laa jëlee woon Cité des Eaux, ñu arrêté ma di trois personnes. Ñu ne ma, man leen fu ngeen jëm? Ñu ne ma Mermoz lañ jëm, ci côté kii bi nu mu tuddee di ancien piste bi noonu. Man leen fan ngeen di wàcc ci ancien piste bi? Ñu ne ma boo tourné à droite mel ni ku jëm Mermoz nga may ñu foofu. Léegi ñuy ñëw, ñuy ñëw, ñuy ñëw ba balaa ngaa àgg, balaa ngaa tourné ci VDN bi noonu, ma jaar ci station bi sol gasoil, continuer ànd ak ñoom di dem. Boo ñëwee ba balaa ngaa yegg ci ancien piste bi ci côté ak noonu, ñu ne ma jàddal noonu ci station bi. Ma jaar tourné, ñu ne ma avancé ci kanam, dafa am ku ñuy xool foofu. Ma ñëw ba ci fi raxaskat yi nekkee, ñu ne ma taxawal ñu xool, ñu fi xool ba xam ndax mi ngi fi wala déet. Ma ñëw ba foofu, ñu ne ma avancé tuuti, nekku fi.
Ay ban heure la loolu?
Ay 1h30 jàpp 2 heures du matin, heure boobu la. Waaw, heure boobu la. Léegi bi ma ñëwee ba foofu taxaw, ñu may ñu fii, ma may leen ñuy wàcc. Kenn ki ubbi porte bi, wër oto bi, wër oto bi, ñëw suma wet taxaw. Pour man sax dafay yëkkati xaalis pour fay ma. Léegi si la ubbi porte bi ne ma, ñu ne ma sëñ bi indi li nga yor. Man leen man de wax dëgg yàlla yoruma dara. Si lañ xool tablette bor bi, gis ma yor benn téléphone simple. Ñu fëyatu samay poche, gisuñu si xaalis. Léegi si la ma kenn ki dóor paaka bi si tànk, kenn ki jël paaka bi teg ma ko si bopp, xoj xoj ma. Man leen bàyyi leen, man yoruma dara. Si la ma kenn ki dóor jaasi ci mbagg. Ma xam ne ñii su ma nee riposte di xeex ñoom si trois personnes danañ ma gaañ, te man kenn di laata foofu dafa wéet. Léegi si la ma kenn ki ba ma jël porte bi dóor ko kenn ki, wàcc daal di daw jéggi tali, bàyyi leen ak oto bi. Ma arrêté benn R21, R21 bi nangul taxaw. Ma daw dem ci suuf pont, fekk fa gendarme yi. Boobu gendarme yaa ngi fa, ma waa gendarme fii la lu mu turee di gendarmerie conk. Si laa leen ko expliqué, ñu bàyyi lépp lu ñu doon def. Ñu ne ma fan la, man leen fee. Ñu taal seen oto yëpp ma si ginnaaw. Ñu dem noonu di wër, di wër, di wër, di wër, dugg biir Wakaam, dugg noonu ba dem ba tëli corniche bi, déclaré ko, ñooñu daal di tourné waat. Léegi si la ñu tourné waat, ñëw ba taxaw ci wetu pont bi noonu, mooy fi ma agressé woon côté boobu ci rond point Mermoz bi noonu. Léegi benn waaye daal di taal 4x4, fekk ñu fa ñu taxaw. Mënuñu dafa am benn boy, ay boy yu nekk suuf sama kër di dajji foofu place jàmbur yi, di agressé foofu. Gendarme yi ni leen fan la, ñu ni fee. Ñu taal oto bi. Jillanteeg waa, jillanteeg waa ba si buntu këram. Léegi fi ñu taxaw noonu di expliquer, léegi booy yi daal sa seen oto gendarme yi rek di daw, di daw si ginnaaw di wëri. Léegi si la waa ji, gendarme yi ni waa ji taalal sa oto nga dem carine. Gendarme yi dañ taal suñu oto tourné waat. Léegi moment boobu ñu toogee rek, sama oto daal di traversé. Ma ne gendarme yi oto baa ngi noonu. Ngir daal taal seen oto rek di topp oto bi, di ko topp, di ko topp. Ñoom moom def nañ seen devoir, tiré na ñaari bal pour toj pneu yi, mais fi arme yi du tàkk. Léegi si lañ tourné nar a wéer.
Tàkk wala bal bi?
Bal bi, arme bi tàkkul.
Dalul ci pono bi.
Da tiré wuñ sax, buñ tiré fetal sax répondre. Waaw, léegi si leen ne si laa ko ni wéeru ko, mu ne su ma ko wéeru oto bi mën na yàq ndax oto bu bees la. Léegi ñuy topp oto bi, di ko topp, di ko topp ba tourné ci VDN bi. Buñ tourné waate ci la oto bi tourné, oto bi jàdd ko, ñoom seen oto daal di saaraan, daal di continuer. Léegi moment boobu si la leen oto bi réeraat ba nii moom gisaatuñu oto bi.
D'accord, te yow ñooñu dañoo yoroon ay ngànnaay, mais jëluñu ci yow xaalis.
Man moom wax dëgg fa yàlla 5000 francs laa jotoon liggéey, dëgg rek la yàlla bëgg.
Moo nekk ci oto bi.
Moom 5000 francs bi ci laa dolli gasoil 3000, mu des 2000 francs mi ngi ci coffre bi. Sama permis de conduire ma ngi ci oto ba ak assurance oto bi ak attestation carte grise oto bi, yooyu yëpp ma ngi ci oto bi.
Oto bi nan la mel ak kii bi, lan la plaque bi?
Oto bi benn Opel la, Opel 7 places yooyu nga xam ne ñooy daw war gaynde Thiès, Mbour, Dakar.
Bu mel ne couleur?
Couleur bu gris. Numéro bi mi ngi nekk 89 52 C.
DK.
TS.
TH la.
TS la, waaw.
Ok.
TS.
D'accord, léegi gendarme yi instant bi nga xamee ne jot nañ def tour bi dàqante ak ñoom, jotuñu leen, finalement après dañ laa bàyyiwaat nga ñibbi quoi.
Non, bàyyiwun ma ma ñibbi. Léegi si lan ma fa téye, ñu ne ma yow dañ la fi téye, léegi boo amoo ndax mbokk booy woo. Léegi si laa woo sama mag bu jigéen, mu jox ma sama benn mag bu góor police. Léegi si la ma ndax amoo ñeneen ñooy woo ñëw si. Léegi si laa woo sama ñaar rakk yu góor, Ñu fekk sama gendarme. Wax dëgg Yàlla, avant loolu sax joxoon nañ ma 2000 francs paasu taxi pour ma jël si taxi ñibbi. Wax dëgg Yàlla, ñoom moom def nañ seen devoir. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bu leen neexoon tey ji bi ma leen ko waxee dañuy toog fi ñu toog naa ñu booy dañuy liggéey. Wax dëgg Yàlla, moom def nañ seen devoir. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen
Te loolu lépp fii la xewee, ci wetu cimetière Saint-Lazare?
Lépp ci wetu cimetière Saint-Lazare la xewee. Ci moment boobu sax, bi ñu toogee ba fajar gi noonu, ñun nañ toog, ñu toog ba si yàgg, yeneen ñaari agresseur di génn beneen ba léegi de borom restaurant bi mënuñu ñaari booyee ngi nee. Ci la ñaari gendarme yi daal di civil daal di yëg si oto waa ji. Oto bi da leen teg ay far, ñoom ñuy daw di dem, di daw, di daw, di daw, bu si yàgg ñu topp kenn ki di ko dàq, di ko dàq, ba kenn ki lañ mujj jàpp. Kenn ki moom jàpp nañ ko, oto dugg na, dugal nañ ko ci oto gendarme yi yóbbu ko. Mais ba léegi woote waatuma ba xam ndax am nañ ci résultat bu leer, ndax téye nañ ko ba wala téyeeguñ ko.
Ok, yow le lendemain bi nga xëyee da nga def plainte?
Waa, lendemain bi ma xëyee ma ba léegi defaguma plainte. Gendarme yi daal ñoo bind fooy jox ma seen numéro waa Conk, ma ngi ci ak numéro waa Wakaam. Ñoom ñëpp seen numéro mi ngi nii ak man. Léegi lendemain bi ci laa yóbbu carte grise oto bi fay ci ñoom en police gendarmerie Conk. Commandant bi ni ñu oto bi daal bis bu feeñee na nga ko indiwaat fi. Loolu daal lañ ma mujjee wax, waaw.
Mais ñoom daal jox nga leen matricule yeeg couleur oto beeg yëpp quoi.
Waaw, jox naa leen matricule, couleur oto beeg yëpp, wax dëgg Yàlla. Ndax barki démb rek bi ma ñëwee ba fee garage malien fi ñu monte foofu, ci laa fekk benn gendarme. Man sama oto dañ ko agressé mardi ci guddi. Mënu ma kon message bi jàll. Ci la génne téléphone am di xool, di xool ba mu ne ma oto bi de message bi mi ngi ni jàllale nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ñoom moom def nañ seen liggéey. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm ci côté boobu.
D'accord, léegi sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu bu mujj daal mooy lenn. Kon ñun ay ndaw lañ, dañuy góorgóorlu di liggéey. Bëgg nañ daal ku ñu jàppale te Yàlla tax. Waaye ndax ñun, ndax dëkk bi am na kaaraange, mais kaaraange bi dafa des. Wax dëgg Yàlla, dafa des. Des na lool, mais ñun ñuy ñu ngi chauffeur yi nga xam ne dañuy liggéey guddi, defuñu leen lu daan suñu doole, jàppale suñuy waajur. Loolu donc moo ñu tax a jóg. Mais
Parce que yow benn guddi bi am na trois agressions yoo fi lim.
Waaw, benn guddi lépp ci la xewee, yëpp ci benn guddi ci la xewee. Ndax côté boobu noonu borom resto bu fa nekk nee na ma sax guddi boo yaa ngi place am di agressé, chaque guddi ñoo ngi fa, chaque guddi. Yàlla xam ne gendarme yi nga xamante ni ñoo ngi may déglu sax, buñ déglu dinañ xam ne li may wax ni mooy dëgg. Leneen loo xamante lu ma ci yokk wala lu ma ci wàññi amu ci. Yàlla rek moo ma tim, Yàlla rek suñu borom rek moo tax may wax. Sama oto bi nga xamante ne ginnaaw Yàlla suñu borom nag moo réer, bi ma woowee borom wax ko, sama ndijaay la, dani ma ndax gaañu ñu la? Ma ne ko wax dëgg Yàlla de gaañu ma. Mu ne ma kon alhamdulilahi rabbil alamin, ndax moom it ku gëm Yàlla, bu ko neexoon tey jii mënoon na fee nekk naa oto bi nangam, oto bi sàng, mais boobu ba léegi dégguma ko mu wax. Wax dëgg Yàlla, man moom sant naa ko ci côté boobu, di ko gërëm, di sant sëfooru kalandoo yëpp, di leen gërëm ñoom ñëpp, li ko commencé amoo sis ba sëñ Assane Baye Laay, suñu chef de gare Pape Gueye, sëñ Assane, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Maa ngi dëkk commune de Pambal, département de Tivaouane, région de Thiès, dëkk quartier bu ñu naan Njaafuñ. Maa ngi dëkk foofu. Boo ñëwee, boo paasee Noto.
Foofu nga jógee ñëw di daan sa
Foofu laa jóge ñëw daan sama doole fi. Wax dëgg Yàlla, lu ma am dimbali sumay waajur ak ñi ma si war a jàppale te Yàlla tax. Li ko commencé ne géeje waaye sëñ Assane Baye Laay, sëñ Assane, ñoom ñëpp, képp ku déggoon oto ji bi doon koo agressé ba yóbbu ko, wax dëgg Yàlla, loolu noonu yaa ngi koy métti loolu
lool. Ñëpp ñu ngi lay seetlu oto bi actuellement nii.
Wax dëgg Yàlla moom ñoom ma koy seetlu. Képp ku ma ko wax ku ne bépp suma moroomu sëfoor danaa am fu ma ko gis dinaa la woo téléphone. Wax dëgg fa neex Yàlla suñu borom. Ñoom moom ñoo ngi ma si jàppale
Léegi oto bi, fàttali waatal couleur bi nan la mel ak ban marque la ak plaque bi.
Oto bi daal, couleur bi couleur bu gris la. Benn Opel la bu mel genre berek sept places.
Man day jaaxle naa ci Yàlla.
Tey.
Man na gis nga man alaaji, xam nga chauffeur guddi mënul ñàkk de. Chauffeur dawal guddi mënul ñàkk de. Mais man su ma nekkoon chauffeur, est-ce que dinaa dawal guddi?
1 heure du matin, 2 heures, dama dul yeb ñetti nit.
Déedéet, même benn sax laa la wax. Mais nag mënul ñàkk de. Am na ñoo xam ne moom xalaat ko liggéey guddi moo leen gënal, alaaji.
Man de, wax dëgg Yàlla, bu ma nekkoon Bu ma nekkoon taxi man, guddi rek lay daw.
Ma yeb par benn.
Guddi.
Waaw, mais maa dul yeb ay ñetti góor, alaaji.
Rek lay bëccëg du ma ko liggéey.
Ñu lay dugal ci coin yoo xam ne dafa lëndëm. Buñ lay rey kenn du la wallu.
C'est pas kii de.
Yéen ñu yor oto delloo leen ko moomul oto bi.
Mais moom Moom wax dëgg Yàlla, parce que guddi moom ah nelaw nelaw a tax Yàlla bind ko ak sutura. Wa ja'alna layla libaasan wa nahaara ma'ashan.
Wallaay.
Mais am na ñoo xam ne amuñu le choix.
Bëccëg gi da ngeen daw liggéey, tuñ tuñ am lu ngeen dunde bëccëg gi, guddi gi Yàlla def ci sutura ak noppalu.
Am na ñoo xam ne bëccëg gi duñu am oto yu ñu lii, yu ñu ràngu.
Yusuf amu ko.
Youssouf Mete police HLM jàpp ci.
Ñu kan? Ah waaw.
Youssouf jàpp ci waay.
Ah man de xamal naa la benn affaire alaaji.
Oto bi waaye dafa war a feeñ de.
Waaw oto Kon oto bi dañoo dem ak moom.
suñu waaj oto bi dafa war a feeñ. Ah dañ ko yóbbu de.
Fa la ñu yóbbu alaaji.
Ah waaye oto bi.
Nee na gendarme yi dàq nañ oto bi.
Te oto bi ki ko moom sax mbokkam la.
Non.
Waaye bu noonu loolu mu gën a ñaaw.
Alaaj nag oto boobu nag kon il faut mu feeñ de.
Dina feeñ
ci lay suturloo de, ñu ko war a jox de.
Xam naa ne boo sàgganee meewaan ga mu dëkk ginnaaw meewaan noonu am na fa soxna. Am na fa soxna xam naa ni.
Moussa Fall nee na ma waa ji tësam bi comme film.
Comme film.
Non dëkk bi de bu ñu la waxee agression yi ni muy demee da nga naan film la.
Waaye ñoom tam war nañuy jël seen matukaay di alaaji di.
Ñan si kii.
Chauffeur yi di daw guddi nii.
Wallaay Dañ leen di bett doomu nag.
maa dul yëpp ñett. Ñetti ponkal. Ñu may dugal ci ay ruq yu ma xamul duma ko def.
Waaw non mais est-ce que yëpp kenn sax wóor na nga naan maa ñetti.
Moo tane de.
Ah
parce que moom bu déggoo mu ne moom li muy ñett moom moo tax mënu woon jéngu.
Yóbbu nañu oto ba.
Yàlla.
Ci ruq lañ koy teg di dépiécer. Di jaay duñ ko dawal de. Dépiécer di jaay.
Duñ ko dawal.
Suñu loi yi tamit daal.
Ba oto ba des xott.
Suñu loi yi daal xam naa ne alaaj. Suñu loi yi daal li ñuy jëriñ nit ñi war nañ ñu koo wax.
Non xam nga dafa am yoo xam ne dafa am yoo xam ne
644 bi. 500 ah Mantulaay bi.
055. Du noonu.
054.
054.
Bamba Fall de ñu ngi koy woo mënuñu koo jot. Non. Ah man day waaru naa. Agression guddi, agression bëccëg. Ci Yàlla. Jotoo ko. Nee na coupé na ko. Bamba Fall dem du xool message yi ñu koy yónnee ak woote bi xam ne moom la ñuy woo ñu ñëw ñu wax ci lii. Lambal beneen maire. Lambal beneen maire ñu laaj leen.
Ñu laaj leen.
Xam naa ne sax citoyen alaaji soxla kayit. Boo war a jógee ci délégué de quartier wala ab maire. Man day dëgg-dëgg fa Yàlla alaaji loolu day xanaa warul jur coow.
Mais xanaa ba inscription yi passé la.
Bu lépp normal.
Ma ne xanaa délivrance résidence ba inscription yi passé la.
Waaye xanaa résidence tey lay doog am coow parce que élection am. Cela veut tout dire alaaji résidence da ngaa mos a dégg ne dafa am benn coow ci réew mi.
Déedéet.
Amu ko.
Musta am coow de.
Parce que élection yi ñëw na.
Musta am coow de.
Tey Yàlla. En tout cas dund gi day moom. Dund gi seer na de. Dund gi dee temps yi ni ñu taañaañalee waaj. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na nu Yàlla suturaal. Yal na nu
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nu Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na nu Yàlla làq fu yàq yeggul.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Nga ji yàlla na yokk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Suñu njaate gi tamit alaaji mbir mi yàlla na gën a ratax yàlla.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu nekk ci buumu sëy tamit muy góor di jigéen di dund ay jafe-jafe it yàlla na leen Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah ñi sëy te amuñu doom tamit alaaji tamit yàlla na leen Yàlla suturaal.
Waaw wallaay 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 wallaay.
Ñi ñu jiitu yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal
Feebar yàlla na Yàlla fëgg seenu bopp.
Amiin.
Ñi nga xam ne nag caabi da leen a féete ginnaaw yàlla na leen fa Yàlla génne.
Amiin amiin amiin.
Ah en tout cas day xam naa ne doy na waar agression bi xaru gi ci réew mii. Mantulaay kañ sax la doon wax naan xaru gi temps yi xaw ma lan rek ñu pare rek démb la.
Bu démb ci un mois Ziguinchor ñu ngi noté 5 xaw ma 6 ñoo xam ne dañoo xaru.
Allah.
Ah. Ñaata nga wax Ziguinchor?
Ziguinchor 5 ou 6.
Dellu ci Yàlla.
Illallah, ci Yàlla, ci Yàlla suñu borom baax na. Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi, Mantulaay ci bundoo ngi nii leen ak suñ taaw bu jigéen bi miin Màkka miin Madinatul Munawwara, Alaaji Mansour Diop a ngi nii toog. Certificat de résidence sax nga ma war a defal Alaaji, ma ñëw foofu ca Ngexoox.
Ngexoox.
Yoon wax ji jeex tàkk.
Wootee fa.
Waaw kay waay.
Yàlla xam na ko.
Ana kan la dendal sëtu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine, bandi Hachim bandi Khourey Serif Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog di leen jox ko dig daje suba incha Allah.
Yola min yola xam yola mën a waxtaane. Ma ne Moustapha